Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi seetaan seen télévision MK TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bii, ci bis bu màgg bii nga xam ne mooy bisub Korite. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, al xalifatul am li tarixatil muridiya, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér, moom njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bii ñu nekk, muy njeexitalu koor gi ak jëf yi nga xamante ni moom lañ ci doon jëf ci ay jaamu Yàlla, ci ay julli, ay naafila, ay jàng Alquran, ay istixfaar, lépp di ñaan suñu borom nangu ko. Tey jii nag di altine, dëppoo ak 31 fan ci weeru mars atum 2025, di première shawwal ci atum 1446, di bis bi nga xamante ni ci la julli ci li ëpp ci julli ci Sénégal di wori. Xam ngeen ne fii ci Touba nag, daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni moo yor lépp lu aju ci jumaa ji, moo yor organisation julli korite gi, ni mu ko baaxoo defee ci ndigalul Cheikh Salif Mbacké atum 1996 ba léegi. Niñ ko baaxoo defee ci wàllu organisation, commission yi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi yëpp taxaw nañ ngir julli gi mën a tege ci yoon. Muy commission organisation bi nga xam ne ñoom ñooy organiser biir julli gi ak biir jullikaay bi ak esplanade bi ko wër. Waaye itam commission yi nga xamante ni ñoom la ko seqal ak commission communication bi nga xam ne ñoo leen di jottali lépp li nga xamante ni moo xew ci barabu jullikaay bi. Niñ ko xamee nag, bu weer yi feeñee rek ci la Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal waxtu julli wi, muy 9 waxtu ak genn wàll ci la ñu war a taxawal julli gi. Kon suñu diggante ak waxtu julli wi mel na ne lu toll ci 10 minute ak 5 rek moom moo ci def. Ci kanam tuuti, incha Allah, Cheikh Mouhamadul Mountakha dana agsi. Julli gi itam, Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir moom moo koy jiite, waaye ci teewaayu kilifa diine yu bari ak kilifa aada. Fi ngeen ko gisee nii, mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoo war a julli si ci barab bi, di ci baree bari ñi ngi ñëw ndànk-ndànk. Autorité administrative bi itam, ñoom itam ñi ngi fi, préfet bu Mbacké Khadim Anne ak sous préfet bu Ndaam Abdoulaye Xarma, ñoom ñi ngi fi, waaye itam ànd ak seeni collaborateur. Waaye kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom itam ñoom ñëpp teew si nañ ci barab bi. Dégg ngeen animation bi nga xam ne moo koy jiitu, muy njàngum Serigne Mot Si, nga xam ne moom itam ni ko way juróom ba Serigne Moustapha Sy daan defee, moom itam mi ngi noonu di ko def ngir gàttandoo ko julli gi. Cheikh Mamadou Mountakha, ñu xaar mu ñëw. Niñ ko xamee nag, bu Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir ñëwee ba taxawal julli gi, ñaari rakka lay doon. Bu noppee dina am xutba goo xamante ni moo ciy tege, waaye itam sëriñ bi dana joxe ay kaddu yu ndigal ak kaddu yu ndénkaane. Ñu xam ne daal mise en place bi moom fi mu ne ñi ngi ci, waaye nag MK ni mu ko baaxoo defee, lëkkaloo ak Lamp Fall TV ak mboolem télévision yi nga xamante ni ñoom lay jox ay lien ak ay site internet, lépp li nga xamante ni moo xew ci jullikaayu it bi dara du leen ci ump. Commission communication tam, ni mu ko baaxoo defee, nga xam ne lépp lu aju ci julli gi dana ko jël, su noppee danañ ko monter, jox ko mboolem organe bu ko soxla, moo xam télévision la, moo xam site internet. Mboolem rajo yi nga xamante ni ñoo fi ñëw itam, dañ fexe ba dañ am son boo xamante ni lépp lu aju ci julli gi, fu waay mën a nekk ci réew mi, bitim réew, dara du la ci ump. Disposition yi waroon a jël ci wàllu sécurité yëpp itam jël nañ ko. Waa police ak GMI, commandement GMI, ñoom ñu ngi fi ci li wër penc mi ngir sécuriser que, wut ay yoon, wut ay barrière ba nga xamante ni benn perturbation du am ci julli bi. Kon bu leen tuxal seen seetaan, ànd leen ak MK TV. Incha Allah ci kanam tuuti dinañ ñëw, ñu bàyyi leen rek ngeen gis ambiance bi nga xamante ni moo xew ci julli gi, dugg kilifa yi ak ñi nga xamante ni ñooy julli si ak autorités yi, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
ثابتا بالهادي الوفي وأهلني وأهل من يهينني وتكفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار ومن على الآل بماء الجاري وجعلوا يا ربي آب مسكني وجعلوا ربي مننا محجلا جالبة لمنن مؤجلة.
يا حي يا قيوم كن لي مجيب، أنت المجيب والكريم والقريب. يا حي يا قيوم كن لي مجيب، أنت المجيب والكريم والقريب. إليك وحدك فررت من سواك، فكن بساك قائدي إلى هداك. وليكن ربا وليا ونصير ولجميع المسلمين يا بصير. وكثرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفه عن نكدي، ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم. ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم. ونجنا من شر هذا الزمن وشر خيره وكل فتن، وتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيدان، وشر ما في الأرض طرا والسماء من سائر وباطن اكتتما. أيا لطيف يا كريم يا جليل، حامل جميعنا بلطفك الجميل. أيا لطيف يا كريم يا جليل، حامل جميعنا بلطفك الجميل. وكلنا خذ لنجاة وفلاح، ووفقنا لثواب وصلاح، ولتغرنا بفعل ما أحببت، ولتكفنا عن فعل ما أبغضت، ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا صمد. وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاح، بجاه ذا اليوم وجاه من ولد فيه رمنا مثله ولم نجد، محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اشتباه. محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اشتباه. محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اشتباه. عليه صل أبدا خير صلاة بها نرافق الخيار والثقات. وهب لنا أحسن التي آتانا وترك ما عن فعله نهانا.
المنتقى أيده الله ونصر ورزقه وستر وأصحه وعمر ورحم سلفه وغفر لهم ولمن أناب إلى ربه واستغفر. Noo ngi leen di fàttali sunna su war sii ne ci diggante weeru koor ak bisu iid gi di muurum koor, muy toll ci saa, te mooy 4 mudd. Ñu di ko génne ci li ëpp ci li ñuy dunde. Génne ko war na ci bépp jullit, góor ak mag ak gor ak seeni safaan ñoo ci yem. Ku ci am kilifa nag, kilifa gi moo ko koy génneel. Nekki ki ñuy dundal, moo xam soxna la wala doom ju góor ba ba muy mat, wala doom ju jigéen ba ba muy am borom kër wala ab lar, moo koy génneel it ay waajuram bu ñu yorul. Am na ñu ne dagan nañu seet xayma ji ci xaalis génne ko ci, rawatina bu gënalee ki ñu koy jox. Waaye li gën di sunna daal mooy génne ko ci li ñuy dundee. Ku gis faqiir wala miskin du ko sañ a jox kaneen ci ñuy jox asaka, bàyyi leen, ndax ñu am luñ lekk ba duñ yelwaan Ci bis bi bokk na ci li ko taxoon a jug, taxoon yonente bi alayhi wa alihi salaatu wasalaam farataaloon ko. La ca des di setal ki wooroon ci laxwu ak rafas, ci waxi caaxaan ak wax ju ñaaw, wax joo xam ne njariñ du ca juddoo ak donte ñaawul, ndax sànkub dund la ki koy def, mënoon naa ne ci leneen lu ko amal njariñ, te mooy liñ taamu cib jullit. Ak wax ju rafetul joo xam ne ku ne xam ne ne bàkkaar rek lay jural boroom. Lu man di doon ci ñaar yi, muurum koor da koy faxas bam set wicc ci ki wooroon. Am na ñu ne lépp loo xam ne jaar ci jékkul rek des na ko wooye rafas, moo xam wax la wala jëf la, booleeg nag yeneen maanaa yum yore. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama zakaata alfitri tuhratan lissaaimi min allaxwi warrafath wa tu'matan lilmasakin, faman addaaha qabla alsalaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Nu dégg ci hadiisu Ibn Abbas bii ne ku ko génne jox ko ñim ko war a jox lu jiitu julli gi, muurum koor mu nangu lay doon. Ku ko def gannaaw julli gi nag, mu nekk rek sarax ci sarax yi. Ki ñu koy joxit na nekk as gor di jullit, ni ko sëñ bi waxe: summa sakaatul fitri saaun qad tajib ankum wa an man quutuhu minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta xurran musliman za faqri. Wax nañu ne dagan na ñu génne ko lu jiitu kore gi bu dul ëpp 2 fan. Am na ñu ne sax ci koor gépp lu génne ko dagan, waaye balaa génne gi di egg ci war, jant bi so ci bis bi mujj ci koor gi, fi waxtu wi di tàmbalee. War a yemit ci soog jant bi ci bisub kore gi. Muxtaar mi nag, te mooy fi mu gëne, dale ci fi fajar di xare, fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee, di tabayyunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr, yem ci julli gi iid gi. Fuñ ci kàbbare kàbbar bu njëkk rek ci jullukaay bu mën di doon, muxtaar mi jeex na ca ñey jullee foofa. Looloo tax ñu sopp julli gi di naaj, te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex. Ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt, daa di gàddu bakkaar, ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko.
Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellu di sant bu baax a baax ci taxawaay yi nu weesu ci weer wu tedd bi. Sant bu baax a baax ci taxawaay bu mujj bii ñu ànd ko Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu ci dellu di gën a yeesal cant bu baax. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Di gën a itam soññ sama bopp, di soññ bokk yëpp, bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Fii moom desu ci wax, desu fi wax lu ñu waxul woon. Kon wax ji moom jarul guddal. Lii war rek waxtu wu nekk mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a dellu ci sunu borom, gën a di gën di fonk sunu diine, di gën di fonk sunu taalibe, di gën di doylu sëriñ bi. Ndax Yàlla moom wéetal la laaj, waaye sëriñ bi doy na sëkk suñu diggante ak moom.
Melokaanam. Kon sant rekk nu war, ak góorgóorlu, gën a góorgóorlu. Gën a góorgóorlu bu baax. Ci nekkal sëriñ bi ci lim bëggoon. Sëriñ bi boolewul ak dara boroomam ak xanaa yonent bi mu ko gën di bindee bi mu ko joxoñ. Dundam gépp ñu ko gis ba fi ñu ko noppee gis, boolewul ak dara boroomam. Loolu nag moom rekk lañ war a def ci, teg ci sunu kanam, di ko xool, ko mu toro it xam li mu nekkoon, ñu jéem ko caa nekkal, sax rek ci jaamu Yàlla ak di jëf lépp lu baax. Te nag jaarale ko ci moom, di jaamu Yàlla, di ko sax dàkk ci liggéeyal ko te Yàlla tax. Mënuñu ko sant ci ni ñu ko war a sante, mënuñu ko liggéeyal itam ni ñu ko war a liggéeyalee. Waaye ñu jéem a xam rek moom li mu nekkoon, ñu jéem ko caa nekkal suñu kem kàttan, am ca pëstéefu nag, liggéeyal ko, di ko liggéeyal te Yàlla tax, di ko sant itam ci wàll yépp. Te nekk nag ci loolu rek, gën a sóobu yoonu boppam mi nga xam ne biñ ko gisee ba bi nga noppee gis ci la aw te mësu ko wàcc, muy jublu boromam rek. Kon loolu mooy sunu wartif, sunu digganteeg moom, mooy sunu ndono itam, mooy li nga xam ne itam moo nu jig tey, jig nu ëllëg. Dara jigunu loolu topp sëriñ bi rek. Alhamdulilahi rabbil alamin, cofeel gi nu Yàlla jox ci moom, ñuy ñaan muy dolliku. Topp ko itam ci mu doxe woon rek, sunu kem kàttan. Loolu rek mooy li ma jëkk a wax rek. Góorgóorlu ci, gën a góorgóorlu ci fonk suñu diine, gën a góorgóorlu fonk ci suñu taalibe, sunu kem kàttan. Ñu ngi sant ñëpp nag, sant bokki jullit yi, sant bokki taalibe yi, sant bokki dëkkandoo yi, sant ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp. Gannaaw cant gi, loolu mooy soññ rek sama bopp, soññoo itam bokk yi yëpp, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci liggéey bi nga xam ne noo ngi ci di ci yeesal sunu pëstéef, di ci yeesal sunu yéene ci sëriñ bi, sax dàkk fas yéene ko liggéeyal. Muy liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy sémb, ñoo ngi ci seet ci borom xam-xam yi, dénk nañ leen ko ñu seet na muy gën a mate ci nin ko bëggee. Xëy na sax loolu du ab yemuwaay, waaye ñu seet kem kàttan na mu gën a mate, ñu jógee noona, fas yéene ko defee noona. Liggéey bu rëy la nag, ndax ñun ñi koy def sax sakkunu fu muy yem, waaye dañ ci nekk rek.
Ci njëlbéen gi, bi nga xamee ne xalaat ji ñëw na, dama xalaatoon ne liggéey bu rëy la. Waaye nag ma misaal ko ne donte dañ koo seetoon ne 100 milliards moo koy liggéey, te nu fekk nu amuñu sax lu dul 1 milliard, dañ ko ci def rek te nekk ci ba ma sëkk nañ ko bëggee, la ca des nu yéene ko. Loolu mooy jamono ji ñu toll, loolu mooy liggéey bi. Boole ko nag gën a yeesal sunu jaayante ci sëriñ bi, gën a yeesal sunu pëstéef, gën a fedd sunu laxasaay, fas yéene sax dàkk ci jaamu Yàlla ni mu nu ko bëggale, sax dàkk ci lan di ko liggéeyal ci lépp lu gën, ci lépp lu gën, lépp lu am, lépp lu mën, nu sax dàkk ci di ko ko liggéeyal te Yàlla rek a tax, ndax moom boolewul dara, boolewul dara ak borom. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, lu yéeme la ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy sémb. Yéeme na lool ci kaw ni ma ko xalaatee ak ni mu nekkee fi man, dafa mel ne ñi ma ko séqal, muy bokk jullit yi, bokk taalibe yi, bokk yi yépp, dafa mel ne ñoom dañ cee daje wala ma fekk leen ci, nu fas yéene ci gën a ànd, gën cee nekk ba mu mel ni ñu ko bëggee. Loolu maa ngi ci sant, cant gu rëy rëy, ñi ma ko bokkal, muy bokk jullit yi, bokk taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd, di tudd Sëriñ Tuubaa, ma ànd koog ñoom, fas yéene ko ànd ak jullit yépp, fas yéene ko ànd ak taalibe yépp. Kon loolu mooy yitte ji. Ñu xam ni daal amul xel bu xel amul benn yitte wala benn liggéey bu ñuy defati, te lii moom mat sëkk ci ni nu ko bëggee. Wala rek nu def ci suñu kem kattan, ndax ni nu ko bëggee moom sàkkunu fu mu yem, ndax buñ ko mënoon def or, wurus dañ ko koy def, buñ ko mënoon def jamaa dañ ko koy def. Kon nag pastéef boobu rek la war a yor, ak yitte jooju, ak taxawaay boobu, ak yéene jooju jëkk sa sax te fas yéene nekk sax ci dàkk, mu bañ noo yàqal nag dara ci lu nekkoon suñu kem kàttan. Jaamu Yàlla ni nu ko sëriñ bëggee, ni ko sëriñ bëggee ci noonu, ni ko suñu borom santaane, ni mu ko bëggale jaam ñi, ni mu ko sante jaam ñi, nu gën a dolli sunu taxawaay ca luñ ca taxawoon, luñ ca weesu nu xeeb ko, te gën a góorgóorlu rek ci sax dàkk ci jaamu Yàlla, sax dàkk ci liggéey Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan. Ñu tàllal sëñ bi ñaan.
Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, muy julli Korite gi nga xam ne moom la Serigne Fallou moom Cheikh Abdoul Khadir jiite ci teewaayu alxalifatul am li tarixatil muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha, hafizahullah wa raahu. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mooy ko wér. Dégg ngeen dénkaan yu am solo yi nga xam ne def na ko ci ñu gën a sàmm suñu njullit, gën a sàmm suñu taalibe, waaye itam soññee bu am solo ci sémbu mag yi mu sémbu ci liggéeyal Cheikhul Khadim ci jumaa ji. Yooyu itam dégg ngeen li mu ci wax, wax ne nañ ci nekk, danañ ko dénk boroomi xam-xam, waaye lu mu laaj rek jar na ko. Bu doon 100 milliards sax te ñu yor benn nit, danañ ko joxe nekk ci.
Muy loo xam ne soññe la bu jëm ci mboolem taalibe yi, kon takkaat laxasaay yi jot na. Waaye ñi ngi ak Serigne Afia Bousso al imam mi nga xam ne mooy njiitul daayira Muxaddamatul Xidma. Niñ ko baaxoo defee saa yu ñu ñëwee ci julli Korité, faaw itam ñu jox ko kaddu, ndax dafa am liggéey bu am solo boo xam ne Muxaddamatul Xidma doon na ko taxawee ci koor gi. Da ngeen Cheikh Mamadou Mountakha junj na ko, wax ne ñi doon yëngutu ci koor gi ci jëf yu baax ñëpp ñi ngi leen di sant di leen jaajëfal. Kon Serigne Afia moomu baaxoo nañ saa yu ñu agsee ci bis bi ñu jox ko kaddu ngir taxawaay yi nga xam ne Muxaddamatul Xidma doon na ko def, waaye itam ak mbokki taalibe bi yëpp, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Mountakha, kilifay diine yi, mboolem mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ba bitim réew, kenn desul. Muy liggéey bu am solo. Waaye kuréel gi nga xam ne ñoo ko doon taxawee muy Muxaddamatul Xidma te mu nekk ci bopp bi itam di ay ndaw yoo xam ne seen dund gépp, seen kattan, seen doole, seen jot lépp dañ koo def ci liggéey bi Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Kon dañuy jox Sëñ Afia kaddu gi rek, bu ko defee moom mu yëkkati kaddu yi cant, waaye itam kaddu yi soññee ci lii sémbu mag wi Cheikh Mouhamadul Mountakha sémbu, fas yéene koo ànd ak taalibe yëpp. Sëriñ Afia.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Seexul Xadim, ñu ngi ziare ak ndokkeel mbokk jullit yëpp fi mën a nekk, di jiital suñu kilifa bopp muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, xafizahu llah wa raa, ñaan sama te ba ko kattan, doole ko wér, doole ko fan, naaj bu naaj yëpp maag ko ni mu ko waxee léegi ba mu ci ret te ñu ànd ko moom te jël ci ngërëmu sëriñ bi. Di ndokkeel nag mboolem aalamul islaam yi, di ndokkeel kilifa diine yëpp ci réew mi ak ci biti réew mi, di sant itam mboolem mbokki taalibe murit yi nga xam ne ñoo seqoon liggéey bi nga xam ne moom doon amal ci koor yi, muy iftaar bi ak waxtaani diine yi. Di sant bu baax mbooloo mi ko àndaloon, mbooloo mi nga xam ne ñoo yoroon taxawaay ak mbooloo mi nga xam ne ñoo doon tàllal seen loxo di ko ci def ci Yàlla tax. Ci loolu ñu ngi beral cant bu baax a baax a baax daayira Muxaddamatul Xidma, waaye yu rëy te rafet yi nga xam ne defati nañ ko te doon lu ñu baaxoo def, muy loo xam ne dañuy sacrifier seen dund gépp, da ay ndaw yoo xam ne leen wër bari na, leen war bari na, waaye lépp gis nañ ne liggéey Sëñ Tuubaa moo ko ëpp doole, ndax xam nañ ne ci ngir liggéey Sëñ Tuubaa ci lépp nekk. Doon jaayante nañ seen ndaw ak seen kattan ak seen lépp, seen pexe, seen xalaat, jëm ko ci liggéey sëriñ bi ci jamono yi nekk, muy weeru koor ak lu leneen. Waaye taxawaay nag ñu ngi gën a fese bu baax ci weeru koor nga xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët, donte dañ koy ci des, waaye weeru koor lay gën a fese, ndax weeru koor weer la, gàtt na waaye gudd na, ndax koo xam ne dafa am kër, am njaboot di ñëpp, te waxtu bu xëyee julli fajar bu yeewoo mi ngi ci jumaa ji ba dafay jógewaat xaaj guddi jot, donc ko xam ne diggante boobu li ci dara la wala laq ci dara xaju fi. Kon loolu mooy léppam du ko jox sëriñ bi, yoonam ci ëllëg du geesu leneen, ay ndoge sama kër rek yëpp bàyyiwuñ ko xel, ñu ci rek gan ñi xam doon dikk ngir ci rixaabu Cheikh Khadim bi ñu am ndogu niñ ko bëggee, loolu rek mooy seen itte. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi, ñaan Sëriñ Tuubaa ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu Boroom may leen leen kattan, ay ndaw yoo xam ne yu sax ci bëggu sëriñ bi lañu, su ma jox leen doole zahir ak ju baatin ba liñ bëgg a taxawee lépp ñu def ko ni ñu ko bëggee. Barke Cheikh Khadim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sant tam mboolem ñi nga xam ne ñoo ci doon tàbbal seen loxo, moo xam ci réew mi lañ nekk, moo xam ci biti réew mi lañ nekk, ak nag nu mu ko ci mën a tàbbalee, doonte xalaat la te doon doxal liggéey bi, kooku ñu koy beral ak ñu koy sant di ko ñaanal mooy itam mu dee ca ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi tax ñu doon ko def. Kon daal Sëriñ Ablaye, sant gi yaatu na, mën ñoo lim lépp, waaye daal képp ko xam daal yëngu nga ci, rawatina ñi nga xam ñoo yoroon tax ñoo yoroon wàllu waxtaan diine yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xam nañ taxawaay yi ñu ci taxaw, itte ji ñu ci def, ba ko nekk bu dikkee rek dañ ko santoon defe na ko nu kawe nañ ko jorte woon. Ñoom tam ñu leen sant bu baax, di yaakaar di leen ñaanal ñoom itam di teg ngeen mu Sëriñ Tuubaa ak ñi nga xam ne di ko taataan si, ñaan lépp lu ci waay déggee suñu Borom tawfeex la ba nga jëfe ko, boo ko jëfee suñu Borom nangu ko. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp, di delluwaat nag di takkaat suñu laxasaay, di ko wax ñëpp na takkaat suñu laxasaay. Murid moom amul wàcc, lu jeex lu mu génn rek dugg ci leneen, ndax fekk mi ngi dox ci kaw suuf, liggéey Sëriñ Tuubaa ko war, moo la war def ci xalaatam, mooy itteem guddi, mooy itteem bëccëg. Tax na di génn nañ ci lii, waaye yeneen liggéey mi ngi taxaw, ni ko sëñ bi waxee léegi, liggéey jumaa ji taxaw na, muy liggéey bu gën a farata, gën a farata benn gën a tam. Maa ngi ciy soññaat kon ñëpp, soññaat kon mbokki taalibe yi, soññaat mbokki daayira bi, ci ne kon liggéeyate ngoog Yàlla Sëñ Tuubaa gàttanu ak tawfeex ak ndimbalam ba ku nekk ma ca dawal séeré ni nga ko bëggee ci barke sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Afia ci wax. Jërëjëf Sëriñ Afia ci kaddu yu am solo yi mu yëkkati. Moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom kattanal ko, yokk fanam, may ko wér, ndax taxawaay bi ak taxawaay bi mu taxaw Muxaddamatul Xidma, yoon wi nga xam ne moom la teg Muxaddamatul Xidma, te loolu te weesuwul lu dul nekk ci li sëriñ bi digle, sax ci dàkk rek, bañ a tekki laxasaay gi. Moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom guddal fanam.